إن ذا الجود والعلا والجمال مالك الملك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد ومن والاه. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare ci guddi gi, di ñaan ci Yàlla mu boole nu nangu, di siyaare waa daara ji bu baax, njiitul Sëriñ Nourou Sylla, di leen siyaare ci bis bi te di leen sant ci boole bu ñu boole ci lu baax lii. Ñoo koy faral di waxe, yu mel ni ku la ciy boole, leneen lu mu doon séddale yi dana la ci sédd. Masha Allahu, ku toll ni borom guddi gi jar na dajale mbooloo, jar na dajale mbooloo ni ko ñu bari di def. Waaye rawatina bu fekkee dañuy nafaraat dundu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nafaraat dundu Seydina Muhammad, maanaam nafaraat ak dundam, ndax ñu mën cee jële lu ñu mën a yóbbuloo. Moom sallallahu alayhi wa sallam, ku ne xam na ne moom mooy ngën ji mbindeef. Ku ne xam na ne moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mooy ngën ji mbindeef. Ngën ji mbindeef mooy ki gën ci li Yàlla bind lépp. Kon boobu wàccuwaay, boobu cër, kenn mënta am cër bu ëpp boobu. Te ñépp maase nañ ci ne moom mooy ngën ji mbindeef. Foo waxee ngën ji mbindeef, duñ xalaat kenn ku dul borom guddi gi, muy Seydina Muhammad salawatullahi wa taslimatu alayhi. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di ci jiital waa daara ji ci turu Serigne Nourou, waaye di siyaare ñi ma fi dajeel ñëpp, dañu bokk lu ñu yëkkati, muy barkeelu si ci guddi gi, muy dundal guddi Seydina Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi. Li ma koy faral di waxee, mbokk yi, gàmmu am na ñaari xeeti gàmmu. Ñaari xeeti gàmmu moo am, waaye benn bi moo gën bi ci des. Xeetu gàmmu bu njëkk bi mooy di ko def rekk ci genn guddi, genn guddi dong ci at mi. Bu dajee nga jàng ay kaamil, togg say xéewal, jàng say xasaayit, def say waxtaan, daa di tasaaroo ba déwénati. Loolu ak gàmmu la, am na ñu koy def, waaye li war dëgg-dëgg, li nu war ci moom borom guddi gi, du màggal rek genn guddi. Kon gàmm googu ñu bari dañ koy, waaye gàmm googu du gi baax de. Gàmm gi baax mooy gàmm gi ngay dëkk, gàmm gi ngay yendoo di ko fanaane diirub weer yëpp, diirub at mépp. Bu fekkee gàmm mooy nafaraat dundug yonente bi, jéem caa roy, di ko toppandoo ci ay waxam, ay jëfam, ay solinam ak jëflanteem. Bu fekkee loolu mooy gàmm, kon ëpp naa def genn guddi. Kon giirub dund lañ ko war a def. Kon jullit daa war di dëkk gàmm. Saa su xëyee yendoo gàmm, su ñëwee këram fanaanee gàmm, bu xëyaatee yendoo gàmm. Kon gàmm du lu ñuy def benn fan. Loolu mooy li ñuy njëkk a Bàyyiloo nit ñi xel. Te Yàlla dogal na ñun julliti Sénégal noonu la ñuy def, ndax bis yëpp ñu ngi wàcce ay kaamil, ñu ngi jàng ñaani mag ñi, ñu ngi dimbalante, ñu ngi def lu baax lu nekk. Te loolu lépp, lépp lu baax lu ñu def ci lislaam rek, ci yonent bi la koy roye, salawaatullahi wa salaamu alayhi. Xanaa di ñaan, di ñaan, di ñaan, maanaam ku mën a teewlu nga teewlu, ku mën a teewlu nga teewlu, ndax yëf yi du doon waxtaan, du doon waxtaan, am fàttali lay doon, am jàngaat lay doon ci man mi koy def ak ci yéen ñiy déglu. Du doon waxtaan ne, am fàttali lay doon, am njàngaat lay doon. Déglu gi nag, day mel ni mënta ñàkk. Déglu gi day mel ni mënta ñàkk, farata la. Maanaam bu fekkee da ngaa ñëw ba fii ñuy waxtaanee, fii ñuy nafaraate dundu Yonent bi, te nangu woo dégloo, yow kon gàmmu woo, jàppal ne gàmmu woo, da ngaa ànd ak gaañu di riir rek. Fi ma bëgg ñu tàmbalee fi mooy, ku ne dégg nañu naan ngën ji mbindéef, ngën ji mbindéef, ku ne dégg na, gone yi sax xam nañ ngën ji mbindéef. Maanaam ñi Yàlla bind ñëpp dañoo bëgg a wax ne yonent bi moo ci gën. Mel na ni wax ji loolu lañ ci jublu. Loolu nag laa bëgg ñu jéem a seet naka lañ koy layale. Nu ñuy layale ne Seydina Muhammad moo gën ci li Yàlla bind. Bi nee li Yàlla bind nag, mbokk yi, du doon nit dong rek. Li Yàlla bind ëpp na nit. Jinne ca la, malaaka ca la, rab yi sax Yàlla moo leen bind ak gàncax yi. Kon képp ku ñu jox turu ngën ji mbindéef, yow am nga wàccuwaay bu rëy. Gis nga, bu ñu waxee mbindeef, nee naa la lépp lu Yàlla bind ci ngay dugg. Waaye Yàlla dafa wut ab cër bu rëy jox ko doomu aadama. Doomu aadama ab xeej la ci mbindeefi Yàlla yi. Loolu moo tax sax jaamu Yàlla yi ñun ñu nu sant, ñun nit lañ ko sant, waaye rab yi bokkuñu ci, gàncax yi bokkuñu ci, ñun rek lañ ko sant ak jinne yi. Waaye ñi ci des bokkuñu ci. Yàlla lim bind ci doomu aadama, moom rek moo xam nu mu toll. Li Yàlla bind ci ay mbindeef, ci ay nit, moom dong moo xam nu mu toll. Waaye nag tànn na ci lim boo xam ne boroom xam-xam yi xam nañ nu mu toll. Li Yàlla bind da cay tànn 120,000 ak 24,000. Da leen tànn ci mbindeef yépp. Mbindeef yi nga xam ne xamuñu nu mu toll. Benn boroom xam-xam mosuñu koo gis mu bind fenn ne lii la Yàlla bind ci ay mbindeef. Loolu kenn xamul, ñépp dañ cee maandu. Waaye nag ñoom maase nañ ci ne li Yàlla bind ci ay doomu aadama ak ci kecc ak ci ay jinne ak ci malaaka, Yàlla tànnaat na ci biir nit ñi 120,000 ak 24,000, 124 000. Ñooñee ay nit lañ, ay nit. Amul ay rab, mën naa am nag ay jinne ak ay malaaka, ndax ñoom ay jaamu Yàlla lañ ñun, te dañ leen a sant ñuy jaamu Yàlla. Yàlla xam, waaye mën nañoo am ñun yobal ci ñoom. Amaa yonente bi moom, nit ñeeg jinne yeeg malaaka yeeg ñoom ñépp la ñu yebal ci moom, ñoom ñépp seen yonent la. Bi ñu tànnee ci doomu aadama yi, ci nit ñi, 124 000, Yàlla dafa tànnaat ci 124 000 yooyu beneen lim, beneen lim muy 313. Gis nga 124 000 ni mu baree, 124 000, Yàlla da cee tànnaat 313 ci ay nit, ci ay doomu aadama. Kon ñaari tànneef ko. Bi mu bindee nit ñépp, tànn na ci ñoom 124 000, tànnaat ci 124 000 yi 313. Ba ngay ñëwaat de, 313 yooyu mu jële ci 124 000 yi, Da caa tànnaat juróomi nit, juróom kenn, juróom la jële ci 313, 313 yi mu jële ko ci 124 000, 124 000 yi mu tànne ko ci nit ñëpp, doomu aadama yëpp. Gis nga juróom yooyu nga xam ne moom lañ jëlee ci 124 000 yi, da caa tànnaat kenn nit, kenn kenn. Juróom boo ci jëlee kenn, lu cay des? Ñeent. Gis nga kenn kooku ñu seppiwaat ci juróom yi mooy Seydina Muhammad, mooy borom guddi gi. Nga xam ne kon moom jaar na ci ay test yu bari, test bu ci nekk day génn, day bokk ci ñuy génn, ba ci bu mujj bi moom dong lañ tànn. 124 000 yi ci li Yàlla bind lépp ci ay doomu aadama ci la Yàlla tànn ci ñoom. Ñu baax nga ca ñu baree baree bare, waaye daraja yi seeni garaat ëppante la. Mu jëlaat ci 124 000 yooyu 313, ci 313 mu jëlaat ci juróomi nit, juróom yi mu jëlaat ci kenn nit. Kon kooku buñ ne mooy ngën ji mbindéef, ne mooy ngën ji mbindéef, ku Yàlla, maanaam koo xam ne génn nga ci tànneefu Yàlla ñeenti yoon, kooku mënul nekk lu dul ngën ji mbindéef. Ndax boo amoon keneen ku ko gën, Yàlla tànn ko. Bu ko keneen gënoon, Yàlla kon day tànn kooka. Yàlla moom, moom doo nga xam. Keneen ku ne la nga xam ci xam-xamu Yàlla la la Yàlla sompal tuuti. Kon mbokk yi, ñun sunu yonent moo gën ci yonent, moo ci ëpp garaat, moo ci ëpp daraja, moom la ci Yàlla gën a teg bët. Yonent yi ñu ko jiitu woon sax, seenu risaala, maanaam lañ leen yónni woon, yonente bi am na sañ-sañu mu jaaraat fa contrôler ko. Kon moom dong la Yàlla yónni ci ñépp. Mboolem ñi ko jiitu woon, ku ci ne am na roq buñ la jagleel, foofa dong nga sañ a waxe ne Yàlla ma yónni. Waaye moom Seydina Muhammad, Yàlla du ko yónni ci ñépp ak ci fépp. Loolu moo tax boroom xam-xam yi bind ngën ji mbindeef, li Yàlla bind moom moo ci gën, noonu la ci gëne. Génn na ci ab tànn ñeenti yoon, di kenn ku ñu génne ci juróomi nit, juróomi nit yu ñu génne ci 313, yu ñu génne ci 100 000 ak 24. Gannaaw bu ko Yàlla tànnee ba noppi, ba yónnee ko ci jaam yi, mu am sañ-sañu contrôler ñi fi jaar ñëpp te di yonent, xool ba xam seenu liggéey naka lañ ko doxal, waaye am war teefu taxawu liggéey bi nga xam moom la ko Yàlla sant. Loolu moo tax li tax Yàlla tànn ko nag, Yàlla moo na ko wax ci Alxuraan. Yàlla nee na li tax ma tànn ko, maanaam dafa gën ci nit ñi, moo tax dafa gën, dafa gën ci ñoom, moo ci gën a kawe jikko, moo ci gën a baax jikko, moo ci gën a yor jikkoy sang. Yonente bi moo gën a yor jikkoy sang ci yonente yi Yàlla mas a yónni ci jàmm. Moo tax mu ne wa innaka la ala xuluqin azimin, wa innaka la ala xuluqin azimin, yaa ka rafet jikko. Loolu la Yàlla wax yonente bi. Ku toll ni Yàlla bind nit ki, xamal ko lu ne ba noppi, dem ba taxaw naan ko yaa ko baax jikko, xam nga ne kooku am nag jagle. Kooku ku amul jagle la, lim am lu jafe la, moo ko njëkk am te gannaaw bi keneen amal. Yàlla ci boppam yóbbantewul kenn ci yow, waxal boppam ne yaa ka baax, yaa ka rafet jikko. Loolu yonente bi rek ko am, salawaatullahi wa salaamu alayhi. Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi, moom mi ngi junj loolu, mi ngi junj loolu ci benn xasiidaam bu ñuy wax Muxaddamaatul Amdah.
Loolu Yàlla wax tagg yonente bi ci jikkoom, loolu la Sëñ Tuubaa di feeñal ci Muxaddamatul Amdah. Labista, Sëñ Tuubaa nee na yonente bi, labista, labista thiyaabal majdi wal fadli wal ula wa fiika min al axlaaqi maa ajasa al kulla. Dégg nga wax ji ni mu rëy, ki koy dégg sax te xamul li baat yi tekki, day neex ci nopp. Labista thiyaabal majdi wal fadli wal ula wa fiika min al axlaaqi maa ajasa al kulla. Lan la wax yonente bi? Nee na ko manto ngëneel, manto ngëneel, manto bi nga xam ne kenn rek a ko war a sol, mu ngi gën ci jaam yi. Nee na ko yow yaa ko sol. Yow kon yaa sol manto ngëneel, yaa sol manto kawe, yaa sol manto mbaax, yaa gën a kawe ci nit ñi, yaa gën a baax ci nit ñi, yaa leen gën lépp. Loolu moo tax ñetti manto yooyu Sëñ Tuubaa nee na yonente bi yaa ko sol. Labista thiyaabal majdi wal fadli wal ula, waaye wa fiika min al axlaaqi ma ajasa al kulla. Yàlla def na ci yow ay jikko yoo xam ne lottal na keneen ku dul yow. Sa jikko yi ni mu baaxee, yow dong yaa ko am. Te loolu mbokk yi, bindkat yi nga xam ne ñépp bind nañ di wax ci yonente bi, loolu lañ maase wax. Nee na yonente bi moo fi gën, moo fi gën jikko. Ñépp loolu lañ wax. Kon xanaa waxe yonente bi, waxe Yàlla, muy wa innaka la ala xuluqin azim, ba Sëñ Tuubaa ñëwee da caa toppaat rek, dara wuutalewul loola ak way wi mu di ko wax ne ko labista thiyaabal majdi wal fadli wal ula wa fiika min al axlaaqi ma ajasa al kulla. Waaye mbokk yi, yonente boobu noonu mu baaxe, noonu mu selle, noonu mu amee ak jagle ci boroomam, waruñu koo teg rek di ko xool. Déedéet, yonente bi du ku ñuy teg di ko xool, du ku ñuy toog rek di waxtaanee mbiram, dañ ko war a roy. Ku nekk ci ñun daa war a fexe ba ak mu jot mu jël benn jikko ci jikko yonente bi, jàng ko ba làgg ca. Gannaaw moom moo gën, ki gën rek a mat, ñi ci des ñëpp ku ci ne am na lu la manqué. Waaye nag jullit dafa war a def yonente moo di royukaayam, ndax moom la nu Yàlla joxoñ. Yàlla nee na laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Yàlla nee na sama waa jii de royukaay la bu rafet, ku roy ci moom day kenn du la gën. Loolu la nu Yàlla wax ci yonente bi salawaatullahi wa salaamu alayhi. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kaana yarju llaha wal yawmal axir. Yooyu yëpp ñi jàng alxuraan danañ ko miin, nga xam ne waxi Yàlla la, du waxi kenn. Kon yonente bi keneen ku ko mën a tagg yi, fekk na Yàlla tagg ko tagg woo xam ne doy na puukare, doy na ab sag, doy na ndam. Ku Yàlla ne yaa baax, ku Yàlla ne yéen ñëpp na ngeen roy ci moom, ku Yàlla tànn ay yoon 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 muy génn, kooku mbokk yi ak mbaaxam, ak mbaaxam kenn wérante. Li des kay mooy ñu fexe ba jikko yi ko Yàlla jagleel muy jikko yu baax yi, ñu fexe ba di ko jël di ko dugal ci suñu, maanaam di ko dugal ci ñun. Buñ ne yonent bi tabe na, salaay salaam, nga fexe ba jàpp, nga fexe ba toppandoo ko ci tabe. Bu nee ko laabiir la woon, nga fexe ba sëg laabiir nga di ko yokk. Bu nee jàmbaar la woon ci lu baax, nga fexe ba jàmbaare ci lu baax. Bu nee ku bëggoon lu baax la, nga fexe bay gën a bëgg lu baax. Bu nee ku bañoon lu bon la, nga fexe bay gën di bañ lu bon. Loolu mooy gàmm gi ñu war ñun, mooy gàmm goo xam ne duñ ko def benn guddi, dañ koy dëkk. Fexe ba suñu jikko yi ñuy jël ci jikko yonent bi di ko yokk ci suñu jikko. Loolu lay jëriñ. Bu ko defee, danoo war a roy yonent bi salawaatullahi wa salaamu alayhi ci sunuy jëf ak ci sunuy wax ak ci sunu jëflante. Mbokk yi, jullit dafa tënku ba pare. Jullit sañut a mel nu ne, daa am melokaan wu mu war a mel ba pare.
Mooy gannaaw yow nangu ngaa gëm yi ñu war a gëm, nangu ngaa wommatu ci ndigal Yàlla yi, léegi kon yow tënku nga, amatoo jot, amatoo jot. Dangaa war a fexe ba say jikko na nekk jikko yu lislaam, te foo toll muy gën di yokk. Kon li war jullit, mbokk yi, gàmmu gi pour mu amal lu njariñ mooy dañuy fexe ba di gën di làmboo jikko yonent bi salawaatullahi wa salaamu alayhi, di gën di baax, di gën di baax, di gën di làmboo jikko yu baax yi, waaye di gën di góorgóorlu pour jikko yi nga xam ne dafa manqué, ñu fexe ba di ci débarrassé wu, ba di ci xettali. Loolu mooy li am solo. Am nag fexe bay gën di baax, mbokk yi, am na nu ñu ko mën a programmer ci ak dund. Nit ku nekk na jàpp ne am na lu ko war digganteem ak borom, am na lu ko war digganteem ak boppam moom, waaye am na lu ko war digganteem ak pénc mi nekk. Ndax xam ngeen ni li Yàlla santaane yépp jaam yi la ko sant, waaye rawatina ñi nekk ci diine lislaam. Waaye li Yàlla tere lépp ñépp a ko war a bàyyi, waaye ñoom ñoo ca raw. Parce que jullit dafa tënk ba pare, sañatut a génn mukk daayira bi nga xam ne ci lañu rëdd ne ku jullit na dugg ci biir. Boo xasee dugg, dootoo sañ a génn. Kon yett ngi yoo xam ne war na jullit mu di ko jànge ci yonent. Jullit war nay bàyyi xel yi ko war digganteem ak boroom. Suñ diggante ak Yàlla dafa am lu ñu war. Yàlla binduñu rek sànni ñu fii rek ñetti baabaam, déedéet. Dafa am lu mu ñu fiy doyee fii ci suuf, dafa am lu ñu fi Yàlla doyee. Dañu fi indi am yu ñu sant ñu war koo def ba kere ñu munu fiy jële, muy jaamu Yàlla yi ñuy wax. Ndekete jullit Yàlla moo nu ko sant, dañ ko war def ñun ñëpp. Ndekete koor Yàllaa ñu ko sant, jullit yëpp a ko war a def. Ndekete dem Màkk, ku dem ba am alal ju la fa mën a yóbbu, da nga faa war a dem. Ndekete ku am alal ju asaka war a génn, da nga ko war a génne, jox ko ña ko war a jox ba farata yi jeex. Kon yooyu moo ñu war suñ diggante ak suñ borom, muy jaamu Yàlla yi tax mu bindu nu. Danoo war a fexe ba di ci dem, di ko def, di ko teewee te di ko rafetal. Loolu nag, mbokk yi, laaj na jàng. Loolu fexe bay julli nañ war a jullee, bu julli bi yàqu nga xam ni ñu koy defee. Fexe bay woor nañ war a woore, boo jamu jee xam noo koy lijjantee. Fexe ba boo demee Màkka, boo jumee ca nañuy fa ñuy dem ak lañ fay wax, nga xam noo koy defee. Jaamu Yàlla yëpp, boo ci juum nga fexe ba xam noo koy defare. Loolu ku ko wax, wax nga jàng. Kon bala nga ne naam ne fa. Kon lislaam amul kenn ku lislaam dogal ngànt ci nga bañ a jàng. Jàng ñépp a ko def, jàng diine, jàng nu nuy jaamoo Yàlla, ñépp a ko war a def, muy góor muy jigéen. Loolu la Yàlla wax, loolu la yonent bi def, moom la wax bàyyi fi. Nit Yàlla yi fi jaar ñépp, ku ci nekk noonu nga doon doxal. Ba ngay jàngal sa waa kër, amuloo ci xejj ak seen, góor ak jigéen ñépp ba nga jàngal. Ku ci ne la nga xam mooy la sam xel àttan. Kon mënuñoo fexe ba sàmm àq ji Yàlla am ci ñun te jànguñu. Kon jàng mënta ñàkk. Farata ji njëkk ci jullit moo ñu jàngal ko diine ba mu xam jaamu Yàlla yi nu mu koy defee ak bu yàqoo nu mu koy lijjante. Muy benn. Mbokk yi, gannaaw bu li nu war suñu diggante suñu borom, buñ ko lijjantee ba xam ko, di ko doxal nañ ko war a doxal. Mbokk yi, suñu yaram yii, suñ jëmmi bopp yii, am na lu nu ci war. Suñ jëmmi bopp yi, lu dale suñ bopp ba ci suñ tànk, jëmm ji, cër yi, am na lu nu ci war, am na lu nu ci war. Du Alxuraan moo ñu tere ñu, maanaam ñu plongé ci alkande. Alxuraan nee na bu leen plongé mukk ci alkande, maanaam bu leen yóbbu seen bopp ci lu leen di alal. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka.
Tahluka mooy lépp lu lay gaañ, lépp lu lay lor, lépp lu lay tax a feebar, lépp lu la mën a rey, tahluka la, mooy alkande. Kon sa yaram bii, sa jëmm ji, yaa ko war a aar ci lépp lu koy gaañ. Bu dee lu ñuy lekk, waroo ko lekk. Bu dee lu ñuy naan, waroo ko naan. Bu dee lu ñuy def, waroo ko def. Ndax Yàlla moo ñu tere ñu plongé ci alkande. Kon ki nga xam ne mi ngi lekk lu koy lor, wala muy naan lu koy lor, wala muy def ci dundam lu koy lor, kooka dégluwul li Yàlla santaane ci laaya boobu. Kooka ma ngay dugal boppam ci xuru alkande. Bu fa jógul, balaa yàgg mën naa feebar wala mu faatu. Kon ni ñu war a sàmmee li tax Yàlla andi nu ci kaw suuf, mu ñu jaamu ko, noonu lañu war a sàmme li nu war ci suñu jëmm yi. Lépp lu lay gaañ, waroo ko def. Lépp lu lay lor, lu lay tax a feebar, wala lu lay tax a lu yokk sa feebar, Alxuraan dañoo tere ñuy def loola. Muy ñaareel li nu war, ñaareel bi. Muy ñaareelu li nu war. Ñett laa waxoon de, mu des benn. Li nu war suñu diggante ak suñu borom. Waajur yi, kilifa yi war nañ koo jàngal ndaw ñi. Tey ñu war leen ko, tey ñu naq leen ci, ñu toqi leen ci bala ñoo doon mag. Toqi leen ci bala ñoo doon mag. Waaye li nu war ci suñu cër yi war nañ koy sàmm. Mu des nag li nu war ci àdduna suñuy dund, ci jaww ji. Mbokk yi, jaww ji ñu nekk am na fi yu am solo ci ñun, yu am solo ci dund gi, te ñun ñëpp fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi. Kenn ci ñun xamul nuñ koy lijjantee ak fu muy jóge. Benn ci muy ngelaw. Ngelaw lii nga xam ne moo tax ñuy noyyi. Ngelaw loolu yi dañoo war a fexe ba préserver, maanaam dañoo war a sàmm ngelaw li ba du yàqu. Ndax bu yàqoo ci dee lañ jëm de. Ngelaw lii ñuy noyyi, bu yàqoo ci dee lañ jëm. Kon boo sàmmee li tax Yàlla indi leen, sàmm sa jëmm ji ba du loru, dangaa war a sàmm fi nga nekk ba dara doo fi yàq dara. Yow ni nga ko fi fekkee, da nga ko fi bàyyee noonu. Gis nga garab gii ci mbedd mi, garab gii ci mbedd mi, amoo droit ci fàq ci ab car sànni ko dem soo yoon. Amoo ci droit. Ndax garab gi xañ na am na ku ko jëmbat, xañ na am na ku koy suuxat, xañ na am na ko naan garabu bàyyi diwa. Waaye mbokk yi, bu ñu seetee dëgg-dëgg, xam ne fii kenn moomu fi dara. Garab googu yi bàyyi di jëmbat, di ko nemmeeku ba mu màgg ca kaw, ndax bàyyi di yëg na ko ba muy màgg, ba muy màgg, ndax yëg na ko? Yëg na ko? Déedéet. Suuf sa ko dundal ba mu toll noonu, ndax yoonu bàyyi diwa nga ca? Déedéet. Gaz carbonique bi garab gi doon noyyi pour màgg, ndax yoonu bàyyi diwa nga ca? Déedéet. Kon bu ñu nee bàyyi diw moom moom garab bi, dañ ko tudde rek, waaye sañu ca dara, xamut dara ca garab ga. Daa jëmbal rek di suuxat muy màgg, waaye tëriwu ci kenn. Garab googu yi nag dafa bokk ci li tax ñu mën a dund ci kaw suuf. Garab yi dañoo bokk ci li tax ñu mën a dund ci kaw suuf. Lenn luy tax garab yi wàññiku, wala ñu lax, wala ñu dee, kenn sañu koo def. Loolu ak mooy Yàlla gu rëy a rëy. Moo bañ a julli wala bañ a woor wala bañ a def yenn ci ñu Yàlla sant, wala ngay def sa yaram yi lu ko rey, lu mel ni xar, wala ngay dagg sa yaram yi, ñooyam kenn, ndax yow yaa ngi yàq ci kaw suuf si. Te ngelaw lii ñuy noyyi, nga xam ne ñun ñuy toog, ku ci nekk fi ne nii yaa ngi noyyi, ngelaw laa ngi dugg di génnaat. Ku ne ci ñun ñuy toog, nga yëg ko ak nga bañ ko yëg. Li tax nga mën a toog nii ak sa jàmm, bu la kenn nuyoo nga xam ko, fay ko, wala nga yor sa téere wala sa kurus, ngelaw liy dugg ak a génn moo tax. Bu ngelaw la manqué woon rek, dootoo tal dara. Te ngelaw loolu sunu yoon nekku ci. Yàlla moo ko wut, wàcc ko ci adduna si. Du manqué mukk, kenn mës a gis ngelaw lu manqué. Xanaa nga tëj, nga dugal kenn fenn ci ab ruq ba tëj ko diir bu yàgg.
Bu ko defee ngelaw la fa nekk day yàqu. Ngelaw li day yàqu ndax ñun li ñuy soxla bokkut ak buñ ko noyyee ba noppi la muy doon. Ñun liñ soxla mooy oxygène lañ soxla. Oxygène mooy li, maanaam li gàncax gi, li garab gi jël ba génne ko. Gis nga Yàlla même xarala, gis nga ñun ak garab. Gis nga bu garab yi amutoon, ñun léegi ñu dee ñun ñëpp, ndax ngelaw li mooy yàqu, day daal di nekk gaz carbonique kese, te gaz carbonique mënuñu dundal ñun, oxygène lañ soxla. Waaye garab yi bu ñu fi nekkutoon di noyyiwaat gaz carbonique bi ñuy génne ba mu doon gaz carbonique ñu soxla ko, ñoom tam kon duñ fi mën a nekk. Kon léegi gannaaw nit tolloo na ak gàncax, tolloo njariñ, tolloo yu ñuy soxla, kenn ci mënta ñàkk sa morom. Kon mbokk yi, nit war naa gën a yeewu, war naa gën a seetaat moom fan la toll. Kon li ma bëggoon a leeral foofu mooy jaww jii nu fi fekk, jaww ji, suuf si, garab yi, ñax mi, niñ ko fi fekke, dañoo war a fexe ba buñ ko yokkutit, buñ ko wàññi, ndax moo tax nit man fee dund wala rab. Kon ni ñu war a sàmme àq yi am suñu diggante ak Yàlla, war a sàmm àq yi suñu yaram wi am ci nun, noonu lañ war a sàmme àqi jaww ji, àqi àdduna si. Danaa ko waxaat léegi, caro garab bi sax bu fekkente ne soxla woo ko, waroo koo dagg, ndax am na ñeneen ñu ci jëriñ, am na ñeneen ñu ci jëriñ. Am picc mën na faa jaar toog fa, te boo ko fàqee dootu am fu mu toog, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon dañ fee war a nekk di defar, waaye waruñ fee nekk di yàq. Gis nga di dëkke sax lu ne nii nga dajale sa mbalit taal ko, loolu sax mbokk yi, ki koy def mi ngi yàq atmosphère te yëgu, mi ngi yàq jaww ji te mi ngi lor ay nit. Ki nga xam ne mbalitam du ko suul, du ko tuur ci àll ba, day dajal ba mu neex ko rek mu tax mu xaar ba guddi rek mu taal ko. Saxar si fees del dugg ci néegi jàmm bi. Mbokk yi, kooku ma ngay jaamu Yàlla de, ay kooram ña ngi koy bind de, ay julleem, ay jëfam yu baax. Waaye loolu mu def, àq jooju, sébb yooyu muy taal ci quartier bi, nit ñi di ko noyyi, neex naqari, ay àq la yuñ koy bindal. Bu ëllëgee dañ koy génne ci ay jaamu Yàlla. Kon li am solo mooy xam li la war, waaye xam li la warul. Li la war nga di ko def, li la warul nga di ko moytu te di ko gën di sori. Kon àq yi Yàlla am ci nun mooy Yàlla daal dañ ko war a jaam. Moo tax mu andi nu fi, moo nu bind te kenn jàppaliwul, moo nu andi fi te it bàyyiwunu, moo nu yore. Kenn du moom ci nun, moom suñu Borom Jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Liñ ko war a delloo njukkal nag mooy di ko jaamu, ndax moom la ñuy doyee. Te nag nit baaxoon na bu lay defal lu lay jëriñ, mu bëgg nga yëg ko, waaye dinañ ñun ñëpp maase xam ne jaamu Yàlla yi nu Yàlla sant jëriñul Yàlla dara. Dara ba dara booloo jëriñu. Bu ñëpp maase woon mel ni ki gën a kàccoore ci mbindeef yi, du wàññi Yàlla dara, du wàññi ci nguuram gi dara. Buñ bokkoon mel ni ki gën a baax, ñun ñëpp ñu nekk comme yonente bi, du yokk ci nguuru Yàlla gi dara. Kon jaamu Yàlla yi jëriñu ko dara, def nga jëriñu ko, ba nga wàññiwu ko dara. Waaye nag jaamu Yàlla yi dafa baax ci pénc bi. Jaamu Yàlla moom dafa baax ci suñu yaram, ba noppi baax ci pénc bi. Kon mooy suñu jàmm, mooy jàmmi atmosphère. Mooy suñu jàmm, mooy jàmmi atmosphère. Ñu war di ko def ndax dund gi gën a mën a yemb. Yàq yi lu mu gën a néew, defar geeg jaamu Yàlla gi bari, ci la dëkk bi di gën a neex, ci la jaww ji di gën a, ngelaw li gën a teey, gën a sell, ci la xel yi gën a dal, ci la jàmm ji di gën a bari. Waaye safaan bi mooy safaan bi, bu ñu demee ba mooy Yàlla yi bari, jaamu Yàlla yi néew, ña koy def it di ko tafar tafare, di ko yàkkamti, teew teewlu néew, bu boobaa jafe-jafe yi day bari, day tegaloo, day tegaloo. Loola Yàlla bu mu am.
Kon ñetti war-war yooyu ku ne war na ko sóoraale: li la war sa diggante ak sa borom, ak li la war sa diggante ak sa jëmm ji, sa cër yii, sa yaram wii. Nit ki sëñ ta def lu yàqum xelam, nit ki sëñul def lu yàq yaramam. Ku ko def yaa ngi mooy Yàlla. Waaye nit ki warul defet lu yàq atmosphère bi, lu yàq jaww ji, jamono ji. Jamono ji danga ko war a sàmm ba mu yemb, nit man fii dund ni nga fi dunde woon, ndax am na ñu ne fi jiitu woon te yàquñu, kon waroo ko yàq yow itam. Yàq gi nag mooy li ma waxoon léegi: di dagg garab yi, di dagg gàncax yi, di dajale mbalit yi, taal jaww ji, di pollution bi di am. Kuy def loolu yaa ngi koy yàq. Kuy def loolu yaa ngi koy yàq, nga yëg ko wala nga bañ ko yëg. Léegi loolu bu fekkee nit ki fexe na ba di ko def, mbokk yi, lislaam ci boppam dëgg la, julli Yàlla na ko sant ñu war koo def, moo leen jaamu Yàlla yi dañ ko sant ñu war koo def, waaye lislaam dëgg dëgg dëgg, muslim dëgg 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 mooy ki baax, mooy ki baax, ki nga xam ne ay jikko yu baax la làmb te sori lool jikko yu bon, nangul Yàlla, waaye nag yéene bi mu yéene li mu yéene boppam mu yéene ko jaamu Yàlla yépp. Kooku mooy muslim. Baatu muslim, muslim li muy tekki mooy ki nangoo topp digal Yàlla yi. Maanaam al muslim mooy ki nangoo wommatu, ki nga xam ne nangu naa déglu Yàlla, lu Yàlla santaane mu pare pour def ko, waaye lu Yàlla tere mu pare pour bàyyi ko te di ko gën di sori. Kooku mooy muslim. Kooku mooy muslim. Moom bis bi guddi borom guddi gi nga xam ne moo tax ñu dajale di waxtaani mbiram, moom ko baaxoon la. Waaye kat ba nag neewoon na lu baax lu baax ba weesu baax. Daf mel ne yonente bi ku baax la. Loolu boo ko waxee day mel ni waxoo dara, parce que Yàllaa ko njëkk a wax. Yàlla moo njëkk a wax yonente bi ne ko ku baax la. Waaye mbokk yi, lan mooy baax? Ki baax nu ñu koy xamee? Ki baax day baax ci ñëpp, day baax ci doomu aadama yi ni moom, baax ci rab yi, baax ci ñax mi, baax ci gàncax yi. Fu mu dem fu nekk dafay defar ba jóge fa, waaye du yàq dara. Kooku mooy ki baax. Kooku mooy ki baax. Sallallahu alayhi wa sallam, borom guddi gi, moom ko soppoon doomu aadama, sopp ko ngir Yàlla mi jiitu, ndax Yàlla moo ñu bind. Yàlla boo ko bëggee, boo ko fonkee, boo ko joxee cër, doo sàggane loo xam ne moo ko liggéey ci loxoom. Te ñun ñëpp Yàllaa ñu liggéey ci loxoom. Kon yonente bi loolu moo taxoon mu fonk nit, dafa fonkoon nit. Képp ku mas a jaxasoo moom, jikko ju rafet rek ngay nettali ci moom. Yonente bi, mbokk yi, kenn mënu koo nettali lu bon wala lu ñaaw. Lu bon du moom, lu ñaaw du moom. Lu baax rek lay def, lu rafet rek lay def. Te loolu nee naa la Yàlla moo ko njëkk a seereel. Waaye am na as nguur su mas a nekk fi moom di ko liggéeyal. Kooka nekk na ci yonente bi lu mat 7 at. Yonente bi di ko yónni, mu nekk maanaam bu ma neexee ma ne bëkk néegam, ndax bëkk néeg day jege borom néeg bi, day jaxasoo ak moom, da koy mën a gis waxtu yu nekk. Seydina Anas man nañ ne bëkk néegu yonente bi la woon diiru 7 at. Mbokk yi, nit boo ko jegee ñaari ci ngay xam yenn yi ci moom. Léeg-léeg nga gis ko koo xam ne ñëpp dañ ne daa lewet, waaye ña ko jege ni hii lewetul de, da nga koo xamul rek, parce que da ko jege, dafa jaxasoo ak moom, fekk na ko ci situation yu nekk, moo tax mu xam meram. Waaye ñi nga xam ne ci mbooloo rek lañ ko gis, mënuñoo xam meram. Seydina Anas moomu seere na ci yonente bi nee na nekk naa fi moom 7 at, nekk bëkk néegam, gën koo jege ku dul man. Waaye nee na mësuma wax lu ma naqari, mësuma ko def. Te as ngóoram laa woon, ab bëkk néegam laa woon, ci ndigalam laa doon dox guddi bëccëg suba ngoon. Mësuma def loo dara la ma def ko ba noppi mu xamal ma ne man ni ma ko bëgg yoon bokkut ak nii. Loo lu mu la def loo boo noppee rek da koy yéem, day yéem ni nga ko defee. Doonte mën naa bañ a demee noonu, waaye da koy yéem ngir sawar la.
Mbokk yi, loolu jikko ju baax, loolu mooy jikko ju baax. Jikko ju baax dëgg-dëgg mooy loolu. Ndax nit moom jërul ñu naan nit nit la, ndax loolu ñëpp xam nañ. Waaye nit kon war naa mën a mer, nit war naa mën a def lu nit di def, waaye koo xam ne lu ngeen jaxasoo jaxasoo doo gis meram, doo gis mukk yenn yi jikko yu doye yi ci moom. Kooka am na ko, waaye da koo nëbb, da koo nëbb. Alxuraan nag daa bëgg ñu nëbbu mer. Kan moom fay sa alxuraan dañu ko sant. Dangaa war a mer lu la naqari ba ngay bëgg a toj ba noppi nga nëbb, kenn bañ ko xam. Loolu alxuraan bëgg, loolu mooy jikko ju rafet. Yonente bi noonu la nekkee woon ak ñi mu nekkoon. Seydina Anas mi nga xam ne bëkk néegam la woon diir juróom-ñaareel, nee na musuma wax lu ma naqari, musuma def loolu dara, ma defar ko ba noppi mu ñëw ah won ma ne ma am na ci lu ko naqari. Fu mu toll rek jërëjëf la lay wax, waaw góor. Kon gannaaw bu waxee Yàlla ji jàllee teñ mënoon caaya, ndax lépp lu gannaaw maanaam bu Yàlla apprécier ba pare, daanaka soxlaatuñ keneen di wax nu mu ko gis. Gannaaw Yàlla wax na ba noppi ne kii baax, kooku loolu war na ko doy. Waaye nag macha Allah, dañ ñuy bëgg a feeñal rek jikko yu baax yi nekk ci moom te ñu jaxasoo woon ak moom lool, seereel ko. Moom li ñuy wax makaarimul axlaaq, jikko yu baax am na, waaye jikko yu gën a baax dafa am. Jikko yi gën a baax nag mooy makaarimul axlaaq, mooy jikko yi gën a baax, jikko yi gën a sell, jikko yi gën a tedd, moom la yonente bi amoon salawaatullahi wa salaamu alayhi. Te mbokk yi, jikko dañ ciy tàggat. Gis nga, jikko dañ ciy tàggat. Gis nga, ak nay kenn du ko judduwaale. Ak nay kenn du judduwaale ak nay. Da ngay dund ak nay ba far ca laaj bi, waaye nga su judduwaale. Gis nga, ak ragal, nekk yambar, kenn du ko judduwaale. Waaye da ngay jaar ci ay situation, ak ragal fekk la ca, nga ragal a ragal ba far làggi ci ragal boobu te du ko yëg. Soxor rek noonu, mboolem jikko yi nga xam ne jikko yu ŋàññi la, kenn du ko judduwaale. Nit ki buy judd day set wicc, day set wicc, dara du ko tax, jikkoom dara du ci nekk. Nu mel, nu mel, ña ko yar ñoo ko ni melal. Ña ko yar ñoo ko ni melal. Fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yumajjisaanihi. Loolu Yonent bi moo ko wax, salawaatullaahi wa salaamuhu alayhi. Nee na nit ki buy judd day sell, bu màggee doon juif, ay waajuram ñoo ko fa def. Bu màggee doon ab catholique, ay waajuram. Bu màggee doon muslim, dañ ko caa yar. Kon ab yar, yar lu am solo, yar lu am solo, yar. Lislaam daanaka balaa nit ñee xàmmee la lislaam bëgg nga tàmbali di ko yar. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci njàngalee dafa bëgg boo amee sax ñaar, maanaam ay seex, ay seex nga xam ne ñoo juddoondoo, daa bëgg boo leen dee tëral ñoom ñaar, na nga wut ab aw morso teg seen diggante. Gis nga, ay gone ndaw yoo xam ne xàmmee guñu dara, daa bëgg nga di leen teel a tamal loo xam ne seen yaram dana ko tàmm, ñu di ko màgge, ñu di ko màgge ba doon mag. Gis nga fi mu ne, boo génnoon fii rek daal di gis léegi ab xale boo xam ne lee mu am 10 at, def yaramu neen, nga dugg ci mbedd yi dox. Boo génnoon fii dox, bala ngaa sore da nga gis xale ci mbedd mu def yaramu neen, wala mu sol loo xam ne moo yaramu neen yem. Waaye am na gone goo xam ne nam yaroo xalaatu du génne noonu ci mbedd bi, ndax yaruñu ko ci, yaruñu ko ci. Kuñ yar ci yaramu neen, ay waajuram di ko def ci kër gi, mu gis ko di ko def, mën naa dem ca bitig ba ak yaramu neen ñëwaat, te du aay ci moom, ndax da caa làgg. Waaye ki nga xam ne mës na gis yaramu neenu ay kilifaam, ay magam, kooku du xam yaramu neen. Boo ko yónnee, bu ko fekkee sol woyof, day dugg solaat lu mën a génne ci mbedd. Kon yar, yar lu am solo la. Moo tax lislaam fonk lépp lu manqué ci suñu société rek, ci yar bi la manqué. Waaye kenn du judduwaale mel nen. Nit ki bu juddoo day sell, day set wicc, day féex, dara du ci nekk. Day mel ndab loo xam ne dara nekku ci. Li tax nag jikko.
Yépp a baax, waaye mbokk yi, sallallahu alayhi wa sallam tënkal nañu ñeenti jikko yoo xam ne nee na boo ci tàggatoo woon, jël ko benn par benn di ci tàggatu, bala mooy yàgg yow da nga seetlu sa soppi, ñi lay gisat danañ xam ne yow mi yaa ngi soppi jëm ci lu baax. Ba ca njëkk mooy sidqul xadiis yi. Mbokk yi, nit gone gi dañ ko war a toqi ci wax dëgg. Gone gi dañ ko war a toqi ci wax dëgg. Am na nag ñoo xam ne ñoom seen bopp ay maître lañ yoo xam ne dañuy jàngale ay fen seen kër. Ndax wuyu téléphone, say gone toog di la déglu, nga wax ak moom ba wax wax ji jeex, nga ne ko maa ngi dëkk sàngam wala maa ngi barab sàngam, te fekk yaa ngi sa kër. Loolu bind bu rëy rëy la ci gone yi. Wax ak kenn téléphone ne ko damaa génn, nekkuma sama kër, damaa génn, fekk yaa ngi toog ak sa waa kër. Loolu mbind la boo xam ne bu ko xale yi mokkale, buñ màggee ak mag mag ay fenkat la ñu doon. Te bari na ci ñun ñu koy def. Waaw, bari na ci ñun ñu koy def. Wala xale bi ci boppam ngay wax ak moom di ko wax loo xam ne doo ko def, di ko dig loo xam ne doo ko def. Te loolu xamuñu danger bi ci nekk. Xale bi loo ko dig rek war nga koo def, ndax boo ko digee defoo, nga digaat ko defoo, ñetteelu yoon ba day mujj naan: "Ah, sama papa day wax rek, sama papa day wax rek." Xool loolu mbokk mi, li ci ne ci musiba. Dem ba sa doom xam ne da ngay wax, li ngay dige doo ko def. Foo toll dama lay duma, waaye da ba mu dem ba xam ne doo ko duma, doo ko mos a duma. Danaa la wutal nangam, waaye boo ñëwee doo indi dara. Loolu dañ ko def muy lu tuuti, waaye lu rëy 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 la. Maanaam kër ga ñuy defee loola dañuy former ay fenkat te yëguñu. Mag mii def loolu mi ngi former ay fenkat te yëgu. Yonent bi nee na ñeenti jikko yi ku ci tàggatu ba làgg ci, kenn du la gën. Waaye mu ngi njëkke sidqul xadiis yi, muy wax dëgg. Wolof nag, man damaa defe ne gimiñ da koo jàpp wala cat, ndax wolof laa dégg mu naan dëgg neexul, dëgg neexul. Wala waa mbokk yi, dëgg bu neexul luy neex? Fen lañ bëgg mu neex. Ah, dëgg neexul. Ah kay, dëgg doo nga neex nag, dëgg rek a neex. Fen moom mënta neex, dëgg moo neex. Yonent bi nee na sidqul xadiis yi, fexe ba loo wax nay doon dëgg. Mu teg ca ban? Xifsul amaanati, xifsul amaanati, di sàmm say kóllëre, di sàmm sa kàddu, di respecter say signature. Loo wax ak nit ne danaa ko def, nga fas ko yéenee def. Boo demee ba xam ne Yàlla mën la wulu, nga teel a jokkoo moom ne ko: "Ah, man kat la ma la waxoon, la ma la waxoon kat ngànt dab na ma ci." Waaye jamono ji da ngay wax ak koo xam ne dala naan waaw waaw, nangul la lépp loo wax, mu ne amul problème, te fekk lépp problème la ci moom. La muy wax naru ca dara. Mbokk yi, loolu baaxul, rawatina ci mag la yées, ndax mag mu koy def yaa ngi formé ay nangamkat, te loolu baaxul. Dañ ko woyofal waaye du lu woyof. Kon di wax dëgg war nañ cee gën a tàggataat suñu bopp. Di wax dëgg, mbokk yi, war nañ cee tàggataat suñu bopp. Buñ bëggee gone yi buñ màggee di wax dëgg, dëggu nañ fexe bañ dëggu ñun mag ñi, waaye nañuy sàmm suñuy mbokk yi. Amaana, amaana boo ko waxee lu yaatu la. Gis nga ki nga xam ne dañ koo jël fenn liggéey, ne ko da ngaa war a xëy 8 heures, wàcc 18 heures, danañ la fay nangam bu weer dee, bis sàngam ak bis sàngam nga dul liggéey. Mbokk yi, kooka loolu amaana la, dañ ko koy laaj bu ëllëgee. Wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'uula. Daa war a fexe bu waxtu wam dige na koy xëy, fa mu war a liggéeyee na fay nekk di liggéey la mu war a liggéey, bala moom wàcc na nekk waxtu wàcc jot. Benn luy niroog ay wor wala ay tappale wala ay njuuj njaaj bu ko ci dugalee rek, benn lañ koy fay du dagan, ndax dugal na ci njuuj njaaj.
Waaye na jàpp ne sàmmatul kóllëre, xifsul amaana. Waaye mu teg ca xusnul xuluq. Xusnul xuluq, xusnul xuluq mooy rafet jikko. Mbokk yi, rafet rafet mooy safaanu ñaaw. Lislaam lu rafet la bëgg, dafa tànn lu rafet, dafa tànn xusnul xuluq, xusnul muamala, al muamala al xasana yëpp mooy fexe bay rafetal ko jëflante. Kooku séqal rek deel fexe ba di ko rafetal, lay yàqu daal bu mu jóge ci yow. Loolu mooy xusnul muamala. Mu teg ci nag xiffatul ifatul mataam. Iffatul mataam mooy fexe ba li ngay lekk di lew. Mbokk yi, loolu nag moo ci xaw a mel lu gën a jafe. Lekk lu lew, lekk lu lew moo lay dimbali ci yii yëpp. Gis nga ki nga xam ne aw liggéey yi nam sàmm ci ak lew ak yooyu, nga xam ne day buub rek. Am na ñoo xam dañuy buub, dañuy buub buub rek, na bari daal, lu mu gën a bari moo leen gënal. Mbokk yi, kooku mënta fexe ba la muy lekk lew. Am na fépp nag, am na ci chauffeur yi taxi ñuy liggéeyee dawal. Maa ngi naan taxi sax ndax ko oto rek, ñu ne ci transport, ñu ne ci transport, danaa la wax ñoom naka la ñuy dugale loo xam ne léwu. Bu fekkee dem naa ba am transport en commun, am woto wala ma yor woto jàmbur di ci liggéey, ma gaare barab sàngam, ne barab sàngam laa jëm, ba ñëpp xam ko, ku ñëw ne barab sàngam ku fa ñëw ñu yebal la ci man. Ma duy woto ba mu fees, waaye maa ngi jàpp ci sama xol ne barab sàngam boobu ma wax ne du ma fa yegg, damay ne ba barab sàngam ma defi pexe. Mbokk yi, loolu ñàkk a nekk transporteur, ñàkk a nekk chauffeur, teewul nga xam ne ñu ngi koy def. Am na sax nu ko nit ñi tudde. Ah, mu nga sëñ bi nee na yekkale, yekkale mbokk yi, yekkale lépp a ngi ci. Ndax ki yekkale la ma waxoon def na ko. La ma waxoon Ndakaaru la waxoon lay ñëw, dem ba Bambey mu droit ne ñëw leen dugg fii. La ma waxoon def na ko. Ku wax lu kooku war na, war na, war na, fen na. Xaalisu jàmbur bi muy dajale am na ca loo xam ne léwu. Naka noonu ki ne ci bureau bi di liggéey war naa sàmmoonte heure ba mu war a dugg, heure ba mu war a wàcc ak lam fa war a def. Lam fa moomut, lam fa moomut na xam ne moomut. Mbokk yi, boo duggee ci bureau yi da ngay gis koo xam ne mbooleem ñi mu bëgg woo ci téléphone ñëpp du leen woo ci téléphone bi muy fay. Day dem ba bureau, téléphone bureau ba fa lay defee appel, parce que du ko fay. Ndax loolu digge woon na ko bañ koy jël. Kon man ma nga ciy dugal lu ci bokk, te loolu bari na ci lu dégg ngeen jamono ji nouvelle autorité yi li ñu wax ne moom lañ fekk ci biir barabu liggéeykaay. Ah, man ba ma déggee ñu ne facture courant bi ñu bëgg a fay 111 milliards, man damaa tiit. Facture courant nekk 111 milliards, ah, waaye lu mën a nekk la, mën naa nekk, parce que sëñ Mbàkke dem bureau, gannaaw bâtiment bi moomu ko, courant bi fayu ko, bu jógee këram fi lay yenn ba ngoon mu dem, dafay indi bépp machine boo xam ne maanaam da ciy def dara, machine bu muy tàngale café, machine bu muy toggee, bu muy defee omelette, machine bu muy, machine bi, machine kullu machine da koy indi branché ko. Aha, boole koog téléphone bi, lu ñor mu woote, lu ñor mu woote. Xam naa sax ñoo xam ne bu ñu bëggee téléphone dañuy dem ci seen bureau xarit, yóbbaale liste, dama am ñu mu war a woo, mu ne la ñëwal. Léeg-léeg sax mu génn bureau ba abal la. Mbokk yi, loolu kuy julli waru koo def. Kuy julli, ku yaakaar a dee ñu suul la wan la gannaaw, waroo def loolu. Ndax loolu ku bokk yooyu ngay def yëpp, ku koy def mënoo am mukk xaalis bu lew. Li ñuy wax dundalu lew, boo koy def, boo bëggee dundalu lew ba nga koy fàggu nga koy sóoraale.
Mbokk yi, yow mi nga xam ne da ngay liggéey yaxanal, maanaam commerce, boo bëggee sëb liggéey lew, la nga cay amee lew, da ngay fexe ba bul wax loo dul def, bul wax loo dul def. Wax loo dul def nag yomb na ci nangam laa ko jënd, di fekk déedéet jëndewu ko. Nangam laa ko jënd, jënde ko 100, nga ñëw fay ko, mu ne la lool xeeb na, romb naa la, dañ naan sax romb naa la, daal di ci yokk lu bari, 180 laa ko jënde. Kooku lu mu def? Wax na dëgg? Waxu dëgg. Ah, waxu dëgg. Te kat ñun ñi feesal jàkk yi ñooy def loolu. Ñun ñi feesal jàkk yi, loolu mooy suñu jikko. Ci bureau yi dañuy fen, dañuy wor, dañuy tappale, dañuy jël luñ moom. Fépp fu ñuy liggéey rek, ñun daal buub daal moo ñuy yitteel, buub na bari daal, na bari, na bari rek. Waaw, sàllaaw am na ñoo xam ne boo fàtte ñoom weccet sax duñ la ko jox. Te mbokk yi, loolu posen la. Dërëm bu la liwul boo koy lekk, yàpp naanu godorong yéeneen, loolu baaxul ci yow. Kon yooyu yëpp nag, bu ñu bëggee gàmmu yi amal na njariñ nag, dañuy jéem a tricher, jéem a toppandoo ci jikko yonente bi, ndax yooyu génn ci suñu société. Waaw, suñu société, l'islam day, yéen a ngi dégg ñuy nettali Omar ibn Abdul Aziz. Te Omar ibn Abdul Aziz noonu mu mel, mbooleem saxaaba yi njëkkoon a nekk ak yonente bi noonu lañ mel. Kenn ci ñoom mës na mu dugal 15 boo xam ne moomu. Omar ibn Abdul Aziz daawul nangoo jëfandikoo làmp bi nga xam ne état bi moo ko moom ci mbiri boppam. Bu ma saan di liggéey loo xam ne liggéeyu état bi la, mën naa taal làmp état bi, mën naa jël bic bi ñu ko jëndal, waaye bu demee ba liggéey booba jeex, mu dugg ci biir boppam wala muy waxtaane leneen, day fay làmp ko, taal làmp boppam. Loolu moo di seet, parce que xam na ne lii mbiri boppam la, mbiri boppam la. Ñun Sénégal nag, wax dëgg Yàlla, bu ñu waxantee dëgg, bu ñu waxantee dëgg rek, jikko yooyu manqué na, manqué na rek. Waaw, dégg naa nag ñu ne boo bëggee faju góom, faaw nga xolli ko. Kon xolli góom, xolli góom mënu cee ñàkk. Bu dul loolu dañuy naxante rek. War nañoo dolli daal sunu dëgg, war nañoo dolli sunu sàmm sunu kàddu, war nañoo dolli sunu sàmm. Sàmm mooy fexe ba lépp lu léwut sori la, lépp lu léwut na la sori. Damaa yaakaar ne am na loo xam ne ñu bari xamuñu. Bu ñu xamoon ne junni bi dërëm bu léwut dana ko yàq, bu ñu xamoon, yaakaar naa ne danañ fexe ba duñ bàyyi ab junni, dërëm bu léwut di ci bokk, ndax da koy yàq. Dërëm ni mu tuuti, bu ma dara yàqal junni, man ma seet ko sànni jàll. Te junni ni mu ëppee dërëm, waaye benn dërëm bu léwut mën na yàqu junni. Te loolu nit ñëpp war nañ ko bàyyi ko xel, sóoraale ko. Waaw, fexe ba sàmmoonte ak dëgg, fexe ba dëgg, fexe ba dëgg. Kon ñeenti jikko yooyu, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne woon ku nekk war naa fexe ba di ci tàggat bopp, di ci tàggat bopp. Jikko yi ñeent yi boo koy seet, benn bu ci nekk làmboon 10 jikko ci biir. Nit ki bu dëggoo, jikko yu bari yu bon dana daal di dem bu dëggoo, sidqul hadiis. Nit ki bu fekkente ne danay sàmm kàddoom, yu bari dana ci mucc. Nit ki bu fekkee jikkoom dana fexe ba muy gën di rafet. Ku wax rafet, ñaawa nga ca pegg. Rafet ak rafet ak ñaaw, mbokk yi, lëndëm ak leer la. Leer fu mu yokk ko, fu leer yokk, lëndëm wàññi ko. Waaye fu lëndëm yokk, leer la, leer wàññi ko. Ñoom ñaar, ñaari force lañ yoo xam ne ñoo bokk nekk fépp. Loo bëgg mu wàññi ko rek, yokkal la ca des. Defe naa leer nag moo gën lëndëm. Kon jikko yi leeral xol, jikko yi sellal jikko, nañ fexe ba di ko jéem a dugal ci ñun. Tey bàyyi, dafa am sax yoo xam ne man jàpp naa ne ñàkk gëm Yàlla ci la bokk. Maanaam defe na ay pexe mooy bari alal, defe na ay pexe mooy indi wërsëg. Mbokk yi, loolu bokk na ci ñàkk xam. Mbokk yi, wërsëg Ajuwul ci ay pexe, ajuwul ci ay pexe. Ku ne ci ñun ñi nga xam, am na ci ñoo xam ne xame nga leen ak tiit. Buñ dee liggéey ci woto, ñu tiit lañ ba ñëpp xam dañoo tiit. Buñ dee liggéey ci marché ba, ñu tiit lañ ba ñëpp xam dañoo tiit. Te boo ko seetee, nay ñuy liggéey ci woto, nay ñuy liggéey ci bureau, nay ñuy liggéey ci marché ba, ña fa gën a tiit ëpp ñu fa alal. Ña fa gën a tiit, nga xam ne duñ yenn, duñ fanaanal, ëpp ñu fa alal. Ña fa ëpp alal mën naa doon sax ña nga xam ne ñooy mujj xëy, ñooy njëkk a wàcc. Parce que wërsëg, mbokk yi, wërsëg, boo gisee xam-xamu diine baax, xam-xamu diine boo gisee mu baax, da lay teg ci yoon, da ngay xam secret yu sew yi. Am na xadis bu ñu xadisul xilqa. Xadisul xilqa ay aaya alxuraan lay tekki yoo xam ne sunu borom dañoo nettali suñu démb, maanaam nam ñu bindee, étape yañ jaar ba nekk nit, suñu borom moo ñu ko nekk. Bépp laaya bëgg si alxuraan muy wax nutfa, mudxa, alaqa, loolu lañu suñu borom di nekk. Yonent bi jàngal ci benn xadis boo xam ne xadisul xilqa lañu ko tudde, xadisul xilqa. Mbokk yi, xadis boobu boo ca delloo, wërsëgu nit ki ñi ngi koy natt bis bi ñu walee ruu gi ci yaramam, fekk mu am yetti ñeent fukk, yetti ñeent fukk. Dana nekk 40 fan nutfa, nekk 40 fan mudxa, nekk yeneen 40 fan alaqa. Yàlla doog a yebal malaaka mu dugg ci ruux bi jigéen ñi, mu wol ci ak ruux. Fekk nga am ñaata weer? 4 mois. 4 mois. Nit ki bu amee 4 weer ci biiru yaayam, ci la suñ boroom di wax wërsëgam muy toll. Yaakaar naa loolu teel na. Loolu boo ko xamee, ndax àdduna si da nga fa gis lu la jaral doo bay daanu? Amu fi. De lenn lu fi jar doo bay daanu amu fi. Sa wërsëg ci sa biiru yaay lañ lijjante woon nu muy toll, li ngay am nu muy toll, fooy jaar, koy xam, lu ngeen di séq, kañ ngay feebar, lu lay rey ak fooy dee, lépp ci bis boobu lañ koy lijjanti. Kon doomu aadama moo xamul, waaye suñu borom day programme suñu dund bi. Loo war a jaar danga ca jaar, ku fi jeexal jóge fi. Loolu jar naa xam, ah, loolu jar naa xam. Waxtu bu mu toll, waxtu 1h15. Ah, kon xam naa ñu jéem a tëj rek, ndax dafa mel ni waxtu lañu waxoon, te defe naa ne li def li soxla ko mat na waxtu, wala li ciy manqué bëriwul. Ah, man daal li may fàttali saa bopp, da koy fàttali ñëpp, mooy gàmm yi daal, gàmm yi daal lee mu bari. Gàmm yi at bu jot danañ ko def, waaye war nañ nag léeg-léeg ñu natt suñu bopp. Mbokk yi, ku gàmm 20 at, 20 at nga gàmm, war ngaa fexe ba at mu jot, maanaam nga suwaañi benn jikko. Ren daal sama lewet laa bëgg, moom laa bëgg a faj. Sama xol bu tàng bi laay faj ren ba déwén. Di ci tàggatu, xëy na balaa déwén Yàlla mën laa dimbali. Nga la la doon naqar dootu la naqar. Ndax lépp dañ koy tàggatu. Lépp dañ ciy tàggatu. Loolu boo ko weddee, demal nga seet yenn xeeti sport yi ñu koy def. Sport bu ñu wax yoga. Boo jëloon tey ku tàng xol bay duma gone yi ci mbedd, gone yi jàmbur yi, bu defoon yoga 3 mois, ndëmm lay def. Xar lay doon, xar. Boo jëloon gaynde, nit koo xam ne gaynde la, bu defee yoga 3 mois, xar lay doon. Kon nit lépp lu mu tàggatu rek mën na caa jël. Kon mën nañoo tàggatu. Am na ndaw ku ndaa yoo xam dañoo nay. Loolu bari na ci ñoom lool. Ak nay dañ koy faj.
Boo nayee del joxe, del joxe lu bari rek, del joxe ba boo amul rek nga leb joxe. Léegi rek nga tàmm joxe, parce que joxe dafa neex, daa yomb a tàmm. Waaye fexe ba ak njàmbaar dañ ciy tàggatu. Jàmbaar mooy ki nga xam ne maanaam lu mu xiif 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 day mel ni maanaam dara mënu koo daan. Jàmbaar mooy koo xam ne kenn mënu koo daan, du xiif, lu ko mën a dal mën na koo muñ. Ko koy jàmbaar. Ak njàmbaar, am na ñoo xam ne bu ñu xiifoon fii rek nga xamee ni dootuñ mën a toog, dañuy tëdd. Waaw, am na ci, am na ñoo xam ne feneen la leen Yàlla nattoo. Waaye bépp feebaru jikko bu nit am, boroom xam-xam yi, nit Yàlla yi, sufiyanke nee nañ manes na koo faj ba mu wér pelek. Loolu la gàmmu jëriñ. Waaye boo dëkkee di gàmm, dëkkee di gàmm, at mu jot ngay gàmm. Waaye loolu la ñaare ñiy gàmm benn fan lay gën di dal. Li ma ko waxee ba may tàmbali, gàmm du lu ñu def genn guddi. Gàmm da nga koy def giiru dund. Da ngay yendu ci yonente bi bis bu set, fanaan ci moom. Boo xëyee yenduwaat, fanaanaat, di ko def ba kere la fi Yàlla jële. Bis bu set ci nga war a yendu, ci nga war a fanaan, da ngaa war a gàmm ci moom sa giiru dund. Waaye gàmmu genn guddi lijjanti ko. Gàmm boo xëyee melaat na nga mel, mën ngaa gàmmu 100 at te doo kii li waral lijjanti yëpp lijjanti. Kon yal na Yàlla boole dimbali. Li may wax nii nag, maanaam ci man la ëpp. Man mii di wax lii, li may wax lépp mi ngi ci man. Waaye nag ci saa bopp laay tàmbale. Maanaam gàmm yi nañ fexe ba muy jariñ. Suñ manquement yi, mbokk yi, nit moo gën a xam boppam. Suñ manquement yi nañ koy jéem a faj. Ni ñu koy faje mooy dañuy kii ci nit ñu baax, nit ñu baax ñi. Yonente bi lan la wax? Nee na ki gën ci yéen mooy ki gën ci waa këram. Waa kër moo gën a jege ñëpp. Xam nga nit li mu tàmm ci njabootam lay tàmm feneen, parce que ñi ci des doo dëkk ak ñoom. Sag mbaax, sag lewet, sag laabiir, sag bëgg nit, sag tabe, sa waa kër ko njëkk xam, ñoo ko war a njëkk xam. Waa mbedd mi doog cee bokk. Nee na ki gën ci yéen mooy ki gën a tabe, mooy ki gën ci waa këram, te man maa gën ci sama waa kër. Loolu la yonente bi salawaatullahi wa salaamu alayhi. Kon loolu war na noo tàmbali di ci tàggatu, di ci tàggatu. Incha Allah, ak mbaaxu suñu Borom ak yonente bi, cër bi am ci Yàlla, boo ko bëggee, Yàlla ci boppam da lay daal di boole ci ñi nga xam ne maanaam dañuy gën di baax. Boo bëggee yonente bi, Yàlla da lay ràññi, da lay ràññi, da lay ràññi. Bëgg yonente bi nag du lu ñuy def rek toog, da nga koy def ba noppi, da nga koy wax ba noppi, jàpp ko ci soxal, waaye di ko def ñu di ko gis. Da ngay wane ne bëgg naa ko, te da nga koy topp, da ngay dégluy waxam. Ñi nga xam ne ñoo fi wane ak bëgg yonente bi, lu ñu wax raax ko, ku mel ni Sëñ Tuubaa, lu mu wax raax ci yonente bi, waa këram yonente bi la. Moom amul doomu ndey, du doomu baay, du kenn, waa yonente bi la. Parce que wane na ak mbëggeelam ci moom. Tey lu mu waxee raax ko, waxam lu mu gàtt gàtt, bala moo daanu mu tudd ko, wax dara ci moom. Way ma tijjee woon, mbokk yi, laay tëj. Yonente bi daal, Yàlla moo ko ne yaa fi gën. Bu ko keneen waxoon, kum neex nga am ci jeexi jaaxa, waaye Yàlla moo ne yonente bi: "Wa innaka la ala xuluqin azim." Loolu mooy yaa fi gën, yaa fi gën ci lépp lu ñuy natt ak mbaax. Yonente bi boo ko ci natt, danga ko fekk muy gën ci nit ñi. Mbooleem waxkat yi fi jaar yépp ba lislaam taxawee ba léegi, képp ku fi tagg yonente wala nga bind ci siira, ci jikkoom, lee Yàlla wax la ñëpp yi wax. Loolu moo tax Sëñ Tuubaa ba mu koy tagg it, woyu ma waxoon léegi, labista siyaabal majdi la ko, labista siyaabal majdi, siyaabal majdi wa siyaabal fadli wa siyaabal ula. Ñetti manto yépp yaa ko boole tegale: mantom ngëneel, mantom tedd nga, mantom kawe, ñett yépp yaa leen boole sax. Wa fiika min al axlaaqi ma ajasa al xullaaq. Te am na ci yow jikko yoo xam ne lottal na keneen. Loolu mooy yaa fi gën.
Léegi ñun nag sunu yonente moo fi gën. Waaw, ñun nag nu nuy mel duñ fi gën, duñ fexe ba gën ñi ci des. Mbokk yi, loolay mbir mi. Wa fi dalika falyatanaafasil mutanaafisun. Rikk waaye nañ fexe ba man ci saa bopp laay tàmbale. Danaa fexe ba sama nay ma wàññi ko. Danaa fexe ba sama tàyyel gii ci lu baax ma wàññi ko. Danaa fexe ba sama maanaam sama topp bakkan bi, bëggu ñamat, bëggi nelaw ak yooyu yëpp du ñu koy jàmbaar nañ, danaa fexe ba wàññi ko. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen yi ñu war a wàññi, danaa fexe ba wàññi leen. Yi ñu war a yokk yi, ah, ñu jéem ko yokk rek. Yokk ak wàññi la àdduna, loolu yokk ak wàññi. Yàlla moo leen dimbale. Kon waxtaan wi ko dañoo waxoon bu mu ëpp waxtu, def naa xas na ëpp waxtu ba noppi. Kon xam naa ne jéggulu Yàlla, jéggulu Yàlla tey jéggulu ñëpp nag, te ñaan ci Yàlla mu boole mu jéggal. Yàlla na nu yàgg gàmmu at yu bari, waaye nag gàmmu yi Yàlla na nu ko Yàlla nangul. Yàlla na nu Yàlla soppil boppam bal ban mel ni mu bëgg. Loolu lu yomb Yàlla, Yàlla na ko def. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
إن ذا الجود والعلا والجمال.